Abdoulaye Diop, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM, la rajo leader 94.0, la rajo de toute l'actualité. Donc yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane, egseegul, waaye Mamadou Mohamed Ndiaye ngi nii toog. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Déet, boo waxee loolu day mel ne yegg seegul baa na fajar waa kay waay ma ngay monté.
Ma nga Ma nga fee, waaw.
Ndax maa ngi dégg benn maire bu ne dafa am ku ëmbal doomam bañ ko. Maire baa ngay wax ka ñu ëmbal a ngay wax, booy baa ngay weddi.
Loolu de dina riis loolu.
Léegi nag ci Voilà, ca loolu la nekk, moo tax day monté, c'est-à-dire ci affaire ëmb bi daal la nekk. Non, dana baan yegg seegul, ma ne ko déet, baa nañu fajaro, dama koo gis mu am yu muy monté.
Waaw.
Ci sama waa ji.
Ci lu ngeen nekk.
Ba egseegul ci studio bi, baa na ngi woon fee.
Ci la ne. Na ngeen defaay.
Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yéen a ngi bége?
Ñu ngi cool, waaw.
Mbaa yéen ngi sant?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa lépp ngi dox?
Ñu ngi sant bu baax.
Jaajëf waay.
Ah, maa ngi ñëw ci yow de, maa ngi woon ci Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye nag, boo ñëwee ci moom, Ndiaye day ñëw ci partenaire am yi.
Ayca.
Sponsor yi.
Ayca.
Ma rek Abba, ndax xam nga 2017 ba xaw ma lan ba léegi ñuy ànd ak ñun.
Dëgg la.
Gëm xalaas, di bokk ci sponsor yi, waa kër Serigne Touba Fallé frère, nga xamante ne ji lépp luy neexal kër ci wàllu xet, luy neexal maanaam nekki na doomu aadama ci wàllu xet gu neex.
Bien-être.
Waa kër, voilà, très bien, waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoom ñoo ko yor. Mën nañ ci tudd gamme de luxe yi nga xam dafa am ay déodorant de luxe, am de luxe Olympica bi gars yi bëggoon, de luxe hypnose wala ay de luxe scandale ak yeneen yu ci mel ne de luxe Kenzo by Flow. Mais ay également yemuñu ci, ndax xam nga parfum de classe yi la ñuy jël di ko def ci ay déclinaison, ay butéel yoo xam ne foo dem mën nga ko yóbbaale, ne serait-ce que pour nit ñi mën di am xet bu neex saa su leen neexee. Mais également cuuraay également ñu ci def lu am solo, surtout jamonoy sedd bi nga xam ne gaa ñi dañuy bëgg cuuraay bu baax, cuuraay bu mën a yàgg ci kër mais buy neexal kër. Ñu indi baxuur cuuraay awa, indi bint al arab, bind indi ba cuuraay bi nga xamante ne ji moo di eau de galite baxuur, lu ci mel ne pink buzz baxuur, yëpp ay xeetu cuuraay la yoo xam ne waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoom ñoo ko fi indi. Ku ci bëgg en gros wala nga bëgg yeneen i leeral, 77 555 11 11 wala 77 441 06 30 38. Programme national de lutte contre le paludisme, xam nga moom loolu moom lépp ñëpp la. Ndax boo gisee nawet bu dikkee, nit ñi ni ñuy sonnee ci sibiru bi ak lim leen di lor. Moo tax ñu jël ci ay matuwaay di tegal gaa ñi ñi nga xam ne noonu la ñu war a mën a moytoo sibiru. Bokk na ci di nelaw guddi gu nekk, muy door di nawet, ci moustiquaire imprégné. Bu fekkente ne sa yaram dafa am loo ci nemmeeku loo xam ne jaarul yoon wala loo xamante ne ji daal xamoo lan la, nga dem ci barabu fajukaay yi nga xam ne nguur gi tegal na leen fi, ñu defalay test ci loo dul fay dara. Traitement ba ci war, ñoom ñoo lay teg ci yoon bi ngir ñu mën a fàggu sibiru. Tax dafay maladie boo xam ne ci niñ koy waxee mën naa jur lu ne, mais boo ci teelee jël ay matuwaay du la sonal. Programme national de lutte contre le paludisme indil ñu lool. Air Fraîche yaa ngi koy dégg. Produit Uniparco cosmétique la nga xamante ne ji ay désodorisant yu neex la, muy ci kër yi, muy ci néeg yi, muy ci boutique yi, ay fraîcheur yu amul fenn moom la àndal. Te li gën a neex ci Air Fraîche mooy doone fan laa ko mën a amee, c'est-à-dire marché yi, muy boutique cosmétique yi, foo dem mën fa am produit Uniparco boobu nga xam ne moo di Air Fraîche. Xam ne gars yi dañ koy njëkkante jamono ji, ñii suñuy partenaire lañu ci xalaas. Am na yeneen ñuy ñëw également.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Donc li moom da ciy baax, ndax Wolof Njaay dafa ne ki ko def ki ko wax la bëgg, te comme ñoom lu baax la ñuy def ci bim réew, faaw ñuy toog fi nga xam ni fii la àdduna yëpp di jox nopp ñu leen koy wax. Loolu moom c'est très important ban.
Da nga defaay.
Sa waa ji de dafa mel ni tey la war a jël vol pour yegg Caire.
Kookal la?
Maa ne.
Ah mais est-ce que eggul?
Tey moom Maa ngi dégg nag ñu naan ay moo jël cinquième place ci ballon.
Dañ koy jox ballon d'or bi par force wala coupe d'Afrique des nations dootul amati.
Maa ngi jéggalu, dama la doon yëngal rek.
Gis nga sooy.
Maa lay tooñ, maa la doon tooñ rek.
Non.
Billahi, kenn waxu ko, moo jël fi ñu toll nii, moo nekk ca number one nga. Maa lay tooñ rek.
Xoolal, man xool, man déglu, man suivre ma sax affaire bi.
Maa ngi lay ziar bu baax baan.
Force.
Di la baalu àq ci di la ñaanal.
Bëgg a tàngal la.
Chérif Marivane, kenn du yow.
Waaw, su ko joxul woon coupe d'Afrique dootu fi am de. Marché laay organiser fii ba Caire. Force ballon d'or, force. Par force.
Daa jël ay jour.
Waaw.
Babacar Fall. Ah, Amady Badiane kat la considéré boppam.
Kan ci?
Man fecckat ay aba.
Déedéet, daa am fecc bu bees boo xam ne maa ngi ko génne ci soirée bi.
Fecc ba jël ay jour ci un grand journaliste.
Laajal saa yi fecc bu bees bi ma génne ci CICES bi, saa yi fekkee na ko.
Xam naa ni yéen a ngi ci internet bi de.
Maa génne fecc bu bees boobu.
Nii oui, nii non.
Yéen internet bi moom internet bi moom yéen a ko lëmbee moom.
nii non de laa génne. Ah.
Léegi ñu doxal ci xalaas bi.
Mën ngeen ci bii boor.
Waaw, am mën ca bee boor. Loolu Loolu mooy tri boor ak baboor.
Xam naa li may rëccu rek mooy lu ma ca demul woon. Su ma yëgoon dem ca soirée.
Yaa ngi ci internet ba nga mooy ko dem ca ay ca baan nga ni kii lu mu wax.
Maire bi daal. Maire bi daal, histoire am bi doy na waar, Njaay. Doomam bu jigéen.
Santal Boy yi ñi nga xamante ne ji dañu gëm Sadio Mané.
Waaw.
Bu ñu dem suba di ko teeru ji.
Waaw.
Ñi ko mën.
Waaw.
Nañu def rëddu weex woo muy def ci boppam bi.
Dana tax mu xam ne léppam Sénégalais yi bàyyi nañ ko xel.
Ndiaye, man nga bëgg ma def rëdd bi.
Non, ñëpp kay. Ñëpp, ay ministre Matar Ba. Ku ko mën, ministre Matar def loo ma ko président Macky Sall nag.
Na ko def.
Déedéet, lu tax?
Na ko ñëpp def.
Moom li mu fi def keroog rek mi ngi ne weng, lu mu ciy dollee beneen.
Man de li may ñaan Dama ne.
nii non.
Journée nettoiement nga sol casquette Puma génn toog comme si sa partenaire officiel la ci président de la République. Foo jëm jëmee fa marque ba.
Waaye loolu dara néew ci.
Daraa ngi ci ba dee.
Dara néew ci.
Daraa ngi ci Na sol casquette verte jaune rouge wala mu sol casquette yoo xam ne ci campagne nettoiement bi la.
na sol lu ko neex. Yaa ngi nii bis bu ne nga so génn ci télé bi.
Bokkuñu de.
Waaw, bokku leen, mais bokku leen, mais dara casquette la rek.
Ku ko mën ci xale yi teeru ji Sadio Mané daal, bu góor di jigéen.
Dëgg.
Moom loolu dafa am lu muy signifier ci moom Sadio Mané, nañ ko ko defal teeroo ji ko.
Très bien.
État Sénégal moo war a jël benn statue bu mag bu Sadio Mané teg ko ci aéroport bi.
Yow nit nga, fu ñuy def boobu El Hadji Diouf.
Waaw, déglu ma.
Fu ñuy def Bokande.
Dama ni.
Ay, bàyyi ma.
Dama ni Sadio xew.
Ñu dem.
Sadio li mu fi def nag ne El Hadji Diouf sama joueur la, Bokande sama joueur la, mais Sadio li mu fi def benn footballeur u sénégalais musu koo def.
Wuy ma, boo baree njaboot da ngay yamale ñëpp.
Waaw, d'accord na.
Li nga wax nii.
Waaw.
Ñëpp d'accord nañ.
Waaw.
Mais tey boo ko defee.
Waaw.
El Hadji Diouf ba mu ciy toll def na ko.
Waaw.
Bokande ba mu ciy toll def na ko.
Waaw.
Ñeneen ak ñeneen def nañu ko.
Waaw.
Voilà.
Waaw, fi mu ni Sadio xew.
Waaw,
nañ ko defal lool ci aéroport bu bees bii.
Ban doo ñëw ci xalaas bi.
ku génn rek Gi yem ci photo Sadio Mané.
Ban doo ñëw ci xalaas bi.
Te nag sax baan na ku ne ak sa wërsëg nag.
Ak ku nekk ak la nga tollal. Njaay.
Yem nag moom lañ koy def.
Njaay, sa ñoom papa bi nekkee RTS ci ay bande leen daan yor du rouler di yëngal.
Lan moo tax Exemple bi yow chaque jour nga gis ñi ñëw sama baay bi, yow ci moom nga jël exemple bi.
Ay nagara.
Sama papa.
Chaque jour yow ci moom nga jël exemple bi.
maam ña xalaaloo.
Dama papa maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Loo bokk Déglul maire bi Njaay, déglu ko.
Sama doom bu jigéen bi Mariama mooy ki nekk Roi Baudouin nii laa bàyyi ci kër gi entre hôpital maak sama sët ak man mii. Ndekete waajaa ngi ñëw sama kër chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Am na yenn saa yi sax dama fay nekk fajar gi, fajar lay ñëw 6 heures du matin, mais ndaw si xam na heure bi muy ñëw. Sama doom ji nekk dañuy joxe heure bi ci heure boobu, heure suba teel ba bu kenn yeewoogul, ñu yëg si kaw terrasse ba dañuy nekk, mais kenn xamu ko. Yàlla moo leen weer ba ëmb fekk fa mu ëmb. Ëmb bi tamit ba ma koy xam, laataa ma koy xam, sama doom bu jigéen bi la woo ci biir néegam, ñu toog fa ñoom ñaar. Kooku ne ko: "Mariama, temps yi changé nga de." Mu ne ko: "Waaw, lu ma dal de mënu ma ko wax sama yaay." Xadi ne ko: "Lan la?" Kooku sama doom la. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Man damaa ëmb." Kooku ne ko: "Ëmb? Yow feralagoo sa doom ji sax nga ëmbaat. Waa nag léegi kan moo la ëmbal?" Mu ne ko: "Seydou Mbaye." Sama doom bi dafa tiit ba saw fu mu toog, ne ko: "Ay man may waxati sama yaay, sama yaay wérul, ñu ngi ko teg stress, wax na bay bëgg a dee, kenn déggul." Tey tamit ma ne fëgg ko ne ko: "Yaay Ismaïla, sa rakk bi jëkkëram moo ëmbal sa doom." Mu ne ma: "Yaay, baal ma àq de." Ma ne ko: "Waa lan la?" Mariama topp si ko. Mu ne ma: "Dama laa soxla pour waxtaan ak yow." Mariama toog, Xadi toog. Ma ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mun ma: "Jàmm la kay." Ma ne ko: "Lan la?" Mun ma: "Sa doom nee na dafa ëmb." Ma ne ko: "Ëmb? Waa ku ko ëmbal?" Mun ma: "Seydou Mbaye." Mas jël kuur ba koo xaañ ne ko: "Génn leen sama néeg." Foofu laa daanoo xam. Sama doom bu jigéen ba woo na xale bu góor bi ndax dëgg la wala du dëgg. Ñu woo xale bu góor bi, njëkk koo woo ci téléphone, def ko main libre. Xale bu góor bi ñu laaj ñu jox Mariama ci boppam moo doon wax ci téléphone bi, ne ko: "Ma Seydou Mbaye, ëmb bi dindi naa ko ba sonn, mënuma koo dindi. Léegi nag lu ciy pexe?" Mu ne ko: "Mbaa fi ngay waxee nekkoo ci biir ay nit? Am naa ay seede yu leer." Mu ne ko: "Mbaa fi ngay waxee nekkoo ci ay biiri nit?" Mu ne ko: "Déedéet." Fekk te Mariama dafa defoon portable main libre, ñëpp di dégg, ñu toogoon ci néeg bi mun naa leen tudd. Te bu ñu laajee ñooñu ñëw, ma ñëwee, bu ñu ñëwee li ma wax rek la ñuy wax. Xale bu góor man de ñam dem def naa de, mais benn yoon laa def. Xadi ne ko: Yow koy yaa ëmbal kii moo kon Mariama li mu la wax nii bu ko weddi. Xadi ne Mariama saaga ko ne ko: "Yaa ma ëmbal, yow mii yaa ma ëmbal." Ma ne ko: "Léegi Seydou Mbaye lu mu wax nangu na wala nangu?" Man ma nangu na. Léegi nangu boobu man ma woowaat ko sama bopp, ma déglu sama nopp, gémmiñam sama nopp, ndax ma déggaat lu leer. Yow xanaa xalaatoo xale bii sa doom la? Seydou Mbaye def nga loo xam ne ah waxuma ne musul am de, ndax kii sa doom la, ndax yow sa jabar maag moo bokk ndey, maag moo bokk ndey ak baay. Yow nga am xalaatu ma nekkuma fi, ngay ñëw sama kër di tëdd ak moom comme jabar. Bu ma tëddee fajar 6 heures du matin fekk na yaa ngi si biir kër gi tëdd ak sama doom dem, sa yaram dawul. Mu sëgg rek, ma mère maa ngi jéggalu. Ma ne ko: "Léegi assumé ëmb bi, ëmb bi assumé ko, lu mu laaj nga def." Mu ne ma waa nun tuuti. Mu ñëw bu bëggee joxe xaalis pour jox ma ko, pour ma jox ko xale bi, dama ko naan bu ko teg sama loxo, yaa ki nga ko séqal. Li tax ma ne ko bu ko teg sama loxo mooy damay xalaat sama rakk te ko amul kenn ku dul man, ñun ñaar kese la ci àdduna. Sama yaay dem bàyyi ñu sa àdduna bi. Dem ba dem ba biir bi xaw a diis, mu dem hôpital, ñu ne ko defal écho. Mu dem mu woo xale bu góor bi moom si boppam. Xale bu góor bi yónnee ko 2800. Xale bu góor bi moo ko yónnee 2800. Feebaraat, woowaat xale bu góor bi. Xale bu góor bi ñëwaat jox ko 4800, ñaari yoon. Kon nag bu xale bi demee ba ci digg ba, ma ne ko: "Yow mënatoo reculer. Yow sama famille maa ngi nii xuloog samay famille, sama rakk bàyyi na ma, nee na man maa def affaire bi." Ma xadi jaaxle lool. Te affaire boobu moo ma xam lu tax lool. Sama rakk ma jàkkaarloog moom pour di ko wax wax bii, ma dee sax moo ma ko gënaloon. Te ba muy dégg wax ba déggoo ko ci man, ci ay xaritam la ko déggee. Léegi mu dem ba ci fin ba mu waxaat ne Ismaïla la nii plan bii ngeen may plan wee nii xaw ma ko. 2 fan ñu toog, 2 fan rek mu ñëwaat dema kii ëmbalawu ma, Kii ëmbalu ma, Ismaïla ma ëmbal, kon ñoo ko ëlbati. Loolu mooy wax ji nag. Maa ngi ko yóbbu hôpital, mat jàpp na ko, yóbbu naa ko hôpital. Woo naa xale bu góor bi, ma ne ko maa ngi nii ci hôpital, yoruma nag dërëm, te dañ koo opéré woon ci taawam. Xaw ma dañ koy opéré, xaw ma dañ ko opéré, mais laaj nañ ma xaalis opéré, ordonnance yaa ngi ni, jënduma ci lenn. Mu ne Maas, li ma la waxoon rek. Ma ne ko man tamit li ma la wax, li nga ma waxoon rek ba tey loolu laa jàpp. Bu ma dee woon tey, ma dee tey, Yàlla rek moo ko xam. Bu ma dee woon tey, buñ ma yëkkati woon ci biir bàmmeel ne ma kan moo ëmbal Mariam, man yow laay tudd, ndax yaa yow la ñu woo nga nangu. Mu ne waa dëgg la, mais léegi xaaral ma wut, ma am lu ma fi wut weccet, ma wut weccet yónnee la ko. Boobu ba léegi woowu ma, woowu ma, waxul ak man, def ma dara. Mu ne du moom. Léegi jaaxle naa torop torop torop. Sama doom bi tamit tudd Ismaïla, te fin bi la ko tudd, bi muy xam ne mi ngi waaj a am doom, te àdduna dégg na ni ki am na papa, papa bu ëmbal doom. Suñu koñ bi ma dëkk jaratuma fa dara, sama famille sax am na ñu ma bàyyi, foog na maa ngi ci biir, fekk Yàlla xam na ne gisuma ko, dégguma ko, te mënu ma cee génn. Sama doom la, maa ko jur. Ba ma woo Ismaïla, Ismaïla ma meer du man, bu doon man du ma daw sama deret. Ma ne leen billaahi da ngeen may sonal rek, mais Mariam bu ma dee woon tey ñu yëkkati ma ne ma yow kan moo ëmbal Mariam, ma ne leen Seydou Mbaye, ndax li tax bu dul woon moom lan lay joxee xaalis muy dem hôpital? Ngir Yàlla war a suuli te sa ADN laa bëgg, te Yàlla mii ma tiim rek tax, te ku ma dimbali wallaahi di Yàlla dina la fay, ndax yoruma dara. Wallaahi xale bi dafa war a am baay. Léegi ëllëg bu xale bi dundee ba dund, Yàlla may ko fan mu dund, bu ko ne yaay ana sama baay, lan la koy wax?
Ndiaye, pour ñuy comprendre bu baax.
Sama classe gi.
Maire bii di wax, rakkam bu jigéen, jëkkëram la wax ni moo ëmbal doomam.
Maanaam rakku maire bi.
Waaw, jëkkëram.
Jëkkëram.
Woo na ko ndaw si, waa ji d'accord ba yëkkati xaalis di jox ndaw si muy dem hôpital. Waaye dañoo dem ba am doom jot. Xale bu jigéen bi ñu ëmbal tudd keneen.
Loolu complication la.
Tudd keneen. Léegi nag maire bi jàpp ni dañ koo menacé wala dañ koo def daal, am na daal lu ñu def ci suuf.
Chantage ak wala.
Ndax waa ji Waa ji woo nañ ko téléphone, def ko main libre.
teg ak yooyu.
Ni ko mu ndaw si naan ko ëmb bi jéem naa ko yàq waaye sottiwul.
Mu ne ko lan?
Mu commencé wax ak moom ba commencé di ko jox xaalis muy dem di defi ay écho ak ñoom seen. Maire bi woon na, nee na ci waxi maire bi, nee na woo na waa ji ba ci këram ni ko kii sa doom la, lu tax nga def ko lii, patati patata. Mun ko damaa juum, di jéggalu ak ñoom seen. Waaye tamit jokkoog nañu ki nga xam ni moom la ko maire bi jiiñ, maanaam jëkkëru, waaw, ki nga xam ne moom lañ jiiñ ni moo ëmbal xale bi.
Jëkkëru sëru maire bi.
Waaw, moom jokkoon nañu ak moom. Xaw ma ndax élément bi pare na am déet. Ndaxte daal mbir mi noonu la demee. Noonu la demee, moo defe naa moo nekk noonu. Waaw, déglu li waa ji wax.
Dafa am loo xam ne man xaw na doy waar, xaw na doy waar tuuti. Gis nga, billaahi wallaahi azim, ki dëkk foofu si kër gi si boppam, jëkkëru doomam bi muy wax, billaahi wallaahi, ba mu dégloo léegi dafa yéemu ci Yàlla, dafa ne lii mënul nekk. Billaahi wallaahi taal, dafa ne kii li muy wax yëpp ay fen la, te ñoom ñaar ñoo dëkk. Gis nga ko, kooku si boppam moom ñëw na ne ma gis nga ko, du soxna si nee na du yow. Gis nga ko, dafa tiitoon moo tax muy wax. Gis nga ko, keneen noonu, keneen noonu. Sama mag bu muy wax, billaahi wallaahi azim, dafa dem si moom, yow na ko yow sax paadu bopp, yow yaa bëgg tas sëyu jàmbur, yow yaa bañ sa raq moo tax ngay dugal sa doom ci lii. Wàññi ko ba doom ji, gis nga ko, wéet ak moom, explique ko nu mu demee. Gis nga ko, gis nga kii ku baax waa xanaa sax doom jooju bu juddoo, doom ji juddu na, lu tax waxu la ma nuroo na ak man? Doom ju bu judd na ko photo envoyé la ko, ma envoyé samay photo doom, wala man ma envoyé sama bopp, nga xool ma, nga xool di nga xam ne kii lu mu lay wax yëpp du dëgg, dara amu ci. Bu xanaa bu doom ji bu ma ko juróon sax mu nuur sama doom kenn, ñetti doom laa am, xanaa kon mu nuur sax wala ay kii baaxul waay. Te gis nga ku baax, gis nga moom waroon na rus sax, billaahi wallaahi waroon na rus sax, parce que magum jëmm du wax loo xam ne amut. Xoolal, gis nga loolu muy wax affaire portable boobu muy wax enregistré. Xoolal, wóor naa Yàlla, xale bi affaire ba mu demee noonu ba xew, barki Serigne Touba Mbacke, jour boobu xoolal 2000 la ma doon ñaan, 2000. Ma laaj ko lan nga koy doyee, munu ma damaa bëgg a dem planning yi. Ma ne ko yow bu fekkee ne lii nii ah nekkul moom nañu wax, billaahi wallaahi Yàlla naa am mbugal. Man li may wax yëpp ci Yàlla laa koy xool, moo tax may wax. Mu ne ma damaa bëgg a planning yi. Ma ne ko yow da ngaa yow yàqu nga de yow, kon lii moo taxoon ko nga ñëw xanaa yow di jéem a yàq sa bopp ci man. Ah, boo soxlaa 2000 doo ma ko wax. Mu ne ma dee du loolu, loolu moom fàtte naa ko, mais dimbali ma rek nga may ma 2000. Billaahi wallaahi azim, ma ne ko loolu du problème, may ko 2000. Comprendre nga? Daal di ànd ak kii bi, magu jëkkëram bi, magam bu jigéen jëkkëram ki ma fa indi ba jour boobu noonu, moo ma fa indiwaat jour boobu noonu. Ñoom xam nañ loolu, ñoom ñëpp ñu ngi dégg lii. Gis nga ko, bu dee di nga ko teg dinañ ko dégg.
Gis nga ko, ma daal di wàcc ñëw, daal di ñëw ñibbisi. Ba ma ñëwee si beneen jour si ngoon si la ma woo def mais libre boobu noonu ne ma kookan la Seydou May, ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa ngi fàttali kii bi ma 2000 yi ma joxoon pour affaire planning bi ma doon def noonu, ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa dem hôpital, ñu ne ma damaa biir, wante xam nga lu ma dal rek yow a. Bi fekkee ne waxuma lii ci portable bi, billaahi wallaahi taalaahi lii la ma wax, barki sang sa Omar Ndiaye lii la ma wax, wóor na Yàlla. Gis nga ko, man ma wàcc, ma ne ko waa yow loolu looy wax ni foo nekk? Mu ne ma nekkuma sa suñ kër, damaa nekk ci wetu kii bi, ci wetu bâtiment, parce que bëgguma sax suñu waa kër dégguñ dégg ma. Ma ne ko xaar ma seen biir kër, maa ngi ñëw. Bu fekkoon ne man lu may nëbal naa ne ko xaar ma seen biir kër. Si laa ñëwee ku nekk naan ma léegi ñu teg portable, ñu ne ma yow la nga wax si portable bi. Ma ne leen man lii ak lii ak lii laa wax. Soxna soosu yoroon portable bi na ma dëggalal lii la wax. Gis nga ko, ñu toog léegi si nañ commencé expliquer. Mu ne moom noonu la fa demee, moom li muy wax yëpp dara amu ci. Xoolal, gis nga loolu moom ba mu expliquer nu mu demee, moom dafa ne woon commencement dafa ne man dama kaa fekk si kaw siif ko. Magam yeeg ñoom ñëpp ñu ne loolu mënul nekk, parce que moom moom ëpp doo, moom ëpp fop. Gis nga nu mu toll, xam nañu mënu ma kaa siif, kii li mu wax mënul nekk. Gis nga ko, loolu la waxoon. Moo tax ba ma ñëwee expliquer nu mu demee, na ko ne leen kii moom moo nekk jigéen ju baaxul, moo ma fekk ba fii ma toog muy def. Ñoom ñëpp nañ ko mujj di saaga, di ko sànni ba raqam bi di xeex ak moom. Billaahi wallaahi taalaay, xam ne moom moo nekkul ci dëgg, li mu wax yëpp dara amu ci. Te loolu yëpp yaayam jooju noonu di wax moom moo ko digaloon. Gis nga ko, gis nga kii ku baax day fontu de, wóor na Yàlla. Kër googu foofu may kër googu muy wax muy ñëw, musuma fa ñëw 6 heures du matin. 6 heures du matin naka nga fay ñëwee kër jàmbur si ñoo xam ne ca kaw luñ dëkk, ah, te pour kër gi ñeneen ñoo fa nekk di ko tëj, loolu dafa mën a nekk. Gis nga ko, li muy wax dara amu ci. Soxna soosu kooku noonu man maa ñëw, doomam boobu man maa fa ñëw toog si escalier yi. Moom ki doomam bi, doomam bu jigéen bi nekk ci kër googu noonu, jëkkëram sama xarit la. Chaque jour ñooy ànd guddee bëccëg suba ngoon. Jour boobu noonu dañoo waroon ànd dem ubbi ji ay affaire ginaar, loolu moo fa indi. Ma ñëw, ba ma ñëwee toog si foofu, moom moo ma fa fekk. Moom ku jigéen gi si woo moo ma fekk. Xëy na moom moo amul ngor, wala xëy na moom moo ko yónni woon moom yaayam boobu. Mais Yàlla dimbal na, parce que góor laa tamit. Ba mu ñëwee ñëw def ma seen yëfu jigéen yooyu, dindi sëram wéeru, dama ne ko toppal fii, man du ma sa morom, man sa lii lijjantiwuma ko. Gis nga ko, dafa na ma faalewu ma la affaire yooyu def. Gis nga man góor laa, mu def yenn affaire, man ma tourné ko. Dinaa la expliquer, Yàlla moo tax may wax, billaay wallaay, benn yoon laa kii si kawam, jug buux ko na ko yow imbécile nga, ku yàqu nga. Gis nga ko, daal di jug saaga ko. Gis nga ko, musul si Yàlla, parce que man sax damaa tiit, xaw ma sax lan moo ma def loolu. Mais ma xamal ne la yow koo xam ne loolu nga jot a def si moom, da nga ko mën a ëmb ci loo xam ne yow matul sax 6 mois mu am doom kooku. Ah, loolu dafa mën a nekk. Kii dafa nekk jigéen ku soxor ba pare yaakaaroon ne bu ñëwee seen kii boobu noonu, seen wax sa xalaat boobu, xaw ma seen émission boobu ngeen di def, dafay yaakaar da ngeen koy jox xéwal, loolu la foog, xamul sax lu xew si dëkk bi. Gis nga ko, moo tax muy yàq der. Mu ngi ne daf maa woo, bu fekkee ne woo man wax naa ko ne ko naa la indil xaalis ak ay maa ngi Yàlla balaa ngoon Yàlla naa am lu billaay wala lu yées lu ma dal lu métti ba ñoom ñëpp xam ko, xam ne man lu ma wax kon du dëgg.
Dégg nga, mi ngi noonu.
Man li may laajte, bu dee mën nañ ma cee tontu, mooy ndax waa ji mës naa séq ak moom?
Benn yoon wax na ko. Nee na séq na ak moom benn yoon. Benn yoon la ne la ni daal mos na koo séq ak moom. Waaye man damaa xamul Njaay lan moo tax gars yi sunu ëmbalee di bañ.
Mës ngaa gis joueur bu dugal taxaw ca kaay?
Di sibile.
Ku dugal da ngay daw.
Déet, dama laa laaj. Mës ngaa gis footballeur bu marqué bi taxaw ca kaay?
Waaw, ba Balotelli da koy def de.
Non, Balotelli du footballeur, kooku ki beneen affaire la.
Ah, doy na waar de.
Ah, lu mu ca teg ay origine xaw ma lan on me. Ça c'est toujours moi.
Waaye always me.
Ah, doy na waar de.
Ok, mais gis nga li ma la mën a wax mooy. Non, may tooñ rek. Gis nga.
Waaw.
Ci sama xel bu gàtt.
Waaw.
Maire bii jurul ku baax.
Ah.
Gàcce jigéen mi ngi ci ñu ëmbal la.
Benn.
La koy rey mooy xamoo ku la ëmbal.
Ñaar, loolu ñaari gàcce la.
Waaw, loolu mooy maanaam daal.
Yaa nga woon ca la la neex.
Romb nga la la neex.
Ca baddaxal madda.
Voilà, donc gàcce jigéen mi ngi ci nga taxawaalu ba biir. Li gën a doon gàcce mooy xamoo kan moom moom biir bi. Te ci biir waxi maire bi dama ko njëkk a dégg mu ne ci doomam ju njëkk ji dañu ko opéré woon.
Femme bi.
Waaw, nee na femme bi ëmb ci doomam ju njëkk ji dañu ko opéré woon.
Ça veut dire que kon li mu préciser wul nag mooy ndax doom ju njëkk ji ci sëy la ko amee woon.
Wala dañ ko
wala ndax dañu koo tooñoon. Mais dégg nga fa mère bi bi muy expliqué, nee na ci doomam ju njëkk ji dañu ko opéré woon. Kon ça veut dire que xale bi bu juddoo mooy doon ñaareelu doom ci xale bu jigéen bi.
Moo habitué fait yi la daal.
Voilà. Beneen bi stop mooy man dey su ma nekkoon mag, nekk jigéen, su ma doom bu jigéen biir, danaa tal leneen lu dul dem di jébaane histoire yi, di koy wax ci rajo bay sàkku ñu may defal test ADN. Ak num mënoon a mel. Réew mi toll na foo xamante ne ji góor gu biiral du gàcce, mais jigéen ju biir gàcce la. C'est anormal. Mais réew mi toll foofu.
Góor gu am lu muy bañ.
góor góor gu biiral du gàcce.
Non, dama ne c'est anormal.
Góor gu jabar am jabar ju biiral.
Peu importe, mais dama ne xam nga Sénégal fi lu fi gàcce ci góor, góor jigéen la, te warta demee noonu. Même góor bu toomee tooño doomu jàmbur, gàcce la war a doon.
Dañ naan la yaay góor de.
Mais ba tey gàcce la war a doon. Ñun kay ñoo ko banaliser.
Yaay guerrier. Yaay ëmbal xale bi. yaay guerrier.
Mais mère bi ak lu mënoon di xew, moom jëm boppam maîtriser wul doomam.
Mais nag Mais nag Ndiaye.
Sa ëmbal na xale bi lañ lay wax.
Moom ci jëmi boppam maîtriser wul doomam.
Waaw. D'accord, xam nga.
Gis nga nam ma jam moytu dem defi test ADN bi, gis fa leneen lu raw li mu doon seet.
Waa Ndiaye, mais nag ndaw si, maire bi.
Xaar nga lool.
Maire bi yaay la. Xam nga li naan xaw ma lan dina jur xatax.
Oui, dina jur xetax.
Voilà, loolu la. Donc mën nga baax lool, jur doom mu mel naka nu la neexul.
Fi Ndiaye nekk nag mooy.
Dafa am ñoo xam ne ci seeni geste nga leen di àtte.
Mais léegi looy wax booy bii doon wax?
Man mère bi mat na ma yaay ci ni ma koy déggee. Baa jox naa ko cëru yaay.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam ne tey ak yar bi ñu am, def ko ci seenu njaboot, bu seen doon ëmboon nekk ci tolof tolof yi, du siw tànk tànk accouché.
D'accord naa, mais nag booy bi nga xam ni moom tamit nee na ak lu moo jur wala jurum xaw ma waaye séq naa xale bi, te xale bi doom la ci moom.
Moom bi mu séqee, moom bi mu Moom ci la amatul lu mu wax moom. Moom bi mu séqee rek ci la amatul lu mu wax.
Waaw, donc munu cee génne noonu de.
Moom war woon Moom war woon sax accepté ñu enregistré ko moom.
munu cee seetee noonu de. Waaw.
Moom war woon sax nangu wax.
Waaw, mais comme Waaw, mais xam nga
Wala booy wax nga ni maa ngi jéggalu. Ba ngeen séqee nga jël sa xaalis jox ko pour mu dem defi xaw ma lan planning.
Mu accepté. Waaw.
Yow ci nga taqalee sa bopp yow fi ñu toll nii.
Voilà.
Ah déet, non, bu ko taxal moom tamit.
Séq nañ.
Kan moo la wax?
Moom moo ko wax.
Mu taqal na boppam.
Waaw, mais kan Mais Waaw, séq na, mais kan moo la wax feccaliwul?
Mu ngi ci biir moom séq na.
Xale bu jigéen mën naa mu roote feneen.
Waaw.
Mais Ndiaye
mën naa amit moom la.
Ah, loolu
Déedéet, moom na déet, munu cee génn de.
Munu cee génn.
Football na ci match bi.
Munu cee génn.
Laal na bal bi.
Mahrez munul génn ci trois premiers ballon d'or.
Ballon d'or bi. Laal na bal bi.
Laal na bal bi, dugal nay but, booy mun cee génn de.
Mais c'est ça,
Non, d'accord naa, mais dama ne.
Waaw.
Dama ne bala ñuy wax ñoo ñépp, nañuy wax ci xale bu jigéen bi asalo boppam.
Waaw. Waaw, d'accord.
Mooy ballon d'or bi.
loolu Déglu ma.
Mooy ballon d'or bi.
Li am am na.
Sadio
Mais asal benn lam du yëngu.
Waaw.
Benn lam du yëngu ah.
Non, ça dépend ci
Xale bi d'accord, xale bu jigéen bi def na erreur. Ba loolu la cay dal dal na ko, waaye tamit xale bu góor bi moom la wala du moom, waroon na xam ni kii sama doomu jabar la.
Xam nga gàcce ci jigéen mi ngi tàmbalee ci Non, déedéet, taxam wax la.
Doomu jabaram la.
Doomu jabaram, papaam ak magam. Gàcce ci jigéen mi ngi tàmbalee ci ëmb ñu naan diw ak ëmbal ak du diw ak du diw. Fa la tàmbalee.
Waaw.
Kii mu jëm lu mu ko def.
Mooy xam nga annoncé woon naa la ko fi.
Waaw, est-ce que dina fi xaj?
Su fi xajul ñu ñëw ci accident bi rek.
Ablaye, allo président, su mu toll?
Waaw, ñëwal ci accident bi. Ñëwal ci accident bi.
Mais yéen da ngeen fee bëgg a bàyyi lii dem ci ay accident ak ay gàcce jigéen ak gàcce góor lii nii, da ngeen a mën a am xalaas bu ëpp lii.
Muy lan?
Du ngeen régler lii problème bi.
Waa déedéet, maire bi neen dafa bëgg ko dimbale mu def test ADN.
Nee na mais nag non, kii si Ndiaye wax na dëgg.
Mais li
Kii nañ xaar bu suba.
Non, problème bu toll nii, c'est que nag Xam nga yéen la mooma, xam nga la mooma soof ci seen xalaas gi.
Li ci des nañ xaar ba suba. Mais problème yi moo am ci quartier yi.
Mooy da ngeen di am cas bu sérieux, duñ ko régler. Lu dul romb cas ba di dem seet leneen, lii cas la.
Ah oui, ma lu la Youssou Ndour waxoon fii du plateau Abba Show.
Waxoon na ma ko.
Waa kay fii.
Danga ma koy waxaat.
Fii du dëggantaan.
Ndiaye, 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 ma xala benn affaire gi nga li Abba wax dëgg la.
Waaw.
Biir kër yi lii yëfi am. Da ngay takk sa jabar, nekk ak moom, sa jabar ñëw ca biir kër ga ànd ak rakkam bu jigéen wala cousinam ci biir kii kër gi. Yow au lieu que nga xool sa jabar, ngay xool sa rakku jabar wala ngay xool sa cousinu jabar wala ngay xool sa xaritu jabar, sa xaritu jabar. Waaw, suñ jabar yi am nañ ay xarit yoo xam ni wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dégg nga suñ jabar yi.
Ah.
Lan nga ci doo.
Non, day am. C'est que dafa am góor loo xam ne waroo ko xool. Xale bu jigéen bi mën naa sikk gépp sikk, mais xale bu góor bi tamit moom moo wax ni carrément ni mos na ci, moo ko wax.
Xam nga ni
Xam nga, et puis man li ma gën a bañ ci yenn góor yi ñuy wax affaire yambar yooyu naan góor góor rek la, ah ñun góor góor rek la. Lan mooy góor góor rek?
Mën ngaa sa bopp, war ngaa maîtriser sa bopp.
Góor góor rek mooy Waaw.
Xool Di seexlu, di seetlu.
Góor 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 rek.
Xool fi nga war a dem ak fi nga war a dem. Kuy góor war naa am loolu. Maîtrise, c'est très important.
Waaw, maîtrise. Waaye tey maîtrise naa xale bi def ma yëf yi la.
Sax da ngeen a changé ci 2020 gi.
Loolu luñ changé.
Discours yi kat laa leen musta xam.
Ah dé, dëgg laa wax de, góor góor la, yëfu yambar yooyu may lan.
Njaay neex waaye lu lay accusé waate ni.
Gis moo tax loi bi ñu voté fee ca assemblée, affaire viol bi, man dama cee kontaan de. Ñaan xale yi dañoo war a xool nu ñu war a solo ak lu xale yi mënti solo, loo moomul moomoo ko.
Gis nga loi viol bi.
Waaw.
Buñ ko appliqué ci ñëpp.
Waaw.
Yuuxu dana jibe fuñ ko fooge.
Nañ ko appliqué ci ñëpp nag.
En terme clair.
Waaw.
Ñi ko woote danañ ko réccu.
Waaw, dama ni nañ ko voté ci fépp, viol ci boppam ak dóor jigéen ak i dóor yu góor.
Nee leen maire bii.
Waaw.
Na teg lépp ci suuf.
Waaw.
Ñaanal doomam oom yu sedd.
Waaw, mais xale bi na am bàyyi xanaa.
Bu njab yàggee nga war feeñ.
Kuy bàyyi?
Dana leer.
Kañ lay leer?
Bis bu ko Yàlla waree leeral rek mu leer, mais wër ci dëkk bi, diwoo ko ëmbal, diwoo ko kiyal, kan lañ ëmbal, ñu ne sama doom, loolu ci boppam moo rafetul ci deram.
D'accord naa.
Xanaa moom sóorul ne doomam ji ëllëg si biir àdduna dina dox ba nit gis ko, bëgg ko, takk ko, war a njaboot ak moom.
Waaw, d'accord.
Léegi histoire bi bu ko porté comme sac à dos, fu mu jëmee ak moom?
Waaw, mais na baay bi nag daa war a feeñ.
Waaw, d'accord, mais xam nga du maire bee koy feeñal.
Ah, da war naa feeñ ne test ADN mën na ko feeñal.
Mais loolu gën a ñaaw.
Ndeysaan, xoolal grand place yeeg biir kër yeeg ci bureau yi, ñëpp a ngi werante. Ñëpp a ngi werante.
Test ADN moo gën test ADN moo gën a ñaaw ci suñu société.
Ku ne naan ku góor ki la, ku ne naan ku jigéen ki la, ñëpp a ngi werante.
Dama ne
Suñu société warul di egg foofu noonu.
Ñëpp a ngi werante.
Lu tax du fa yegg?
Mais non.
Góor ñi tey jii ñoom fii ak Waaw.
Fii sax Sénégal sax ñu baal ma, ñu baal ma de, ñu baal ma de. Mais ñi ëmbalaate sax amuñu moyen def test ADN.
Waaw, lu tax? Am na fi.
Ñàkki moyen.
Waaw, am na.
Ay quartier résidentiel yi mës nga faa dégg avo kii nu mu tëti infanticide, jur doom ba noppi rey ko?
Non, Waaw.
Parce que am nañ lu ñu yàqi ëmb. Mais demal ci ñun fa ñu cosaanoo, dëkk yi nga xam ne ñi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Waaw.
Ay xeetu problème la.
Ñoom ñooy sàggan ba am doom, amuñu lu ñu taxawaay bi war. Après bu doom ji juddoo, lu ñuy gis?
Ñuy wër test Waaw.
Faat ko. Demal ci kaso bi, ñoo fa fees ci jigéen ñi. Ñu ci bëri loolu lañ leen fa téye.
En tout cas am na ñeneen ñoo xam ne war nañoo wax ci problème bi.
Waaw, problème bi lii nii moo xew ci quartier yi, moo xew ci biir kër yi. Na meere yar seen doom yi, téye seen doom yi, xale yi jigéen ñi téye liñ di woddu, téye liñ yor. Waaye góor ñi tamit nañuy normal te bàyyi naan góor góor la.
Bàyyi leen ci, bàyyi leen ci. Bàyyi leen ci.
Góor
Loo moom nga jël, loo moomul nga ba ko fa.
Mais góor góor la, mënoo ko fi jëlee.
Lan ci? Lu tax?
Nga taxaw contre góor jigéen yi.
Waaw.
Àdduna ñett am.
Waaw.
Góor.
Waaw.
Jigéen.
Waaw.
Wala góor jigéen.
Waaw, mais nag góor nga, d'accord, mais xam nga ni lii nii moomoo ko. Bool bi yàkkalun la ko. Bool bi taxu koo jóg.
Du sa bool.
Lu du sa bool, am nga bool.
Loo ci ubbi.
Li li Sëriñ Gànna di wax.
Demal sa bool. Waaw.
Yàqu jàmbur ku mu diw, ku mu daw sa biir mandu woo.
Waaw, kon kay loolu mooy problème bi. Góor ñi ku ne na yam sa bool.
Allo président. Allo président.
Bool bi du sa bool.
Aba.